Mbokk yi ñu seetaan fii si kër Ndanane TV, asalaamaaleykum. Ñu defal leen tey micro trottoir, ñëw fi nga xamante ni moom mooy marché bi nekk si en pleine ville, ngir lan ci xew-xew bi nga xamante ni moom moo am léegi ci sàccub xale yi, ci rey bi nga xamante ni bëri na, waaye tamit ci enlèvement yi nga xamante ni ñu ngi koy enlever xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk tamit si école yi. Da ngeen ñuy topp, ñu def micro trottoir, laaj mag ñi nga xamante ni fekkee nañ démb fekkee tey, laaj paa yi nga xamante ni fekkee nañ démb fekkee tey, waaye fekkee tamit jeunes yi nga xamante ñoom ñoo toog tamit, ñu laaj leen tamit lan la ñu xam ci jamono ji ni mu yàqoo, jamono ji ni mu changé, ci nii nga xamante ni moom mooy sàccub xale yi ak li nga xam moom mooy enlèvement yi nga xamante ni surtout dafay am tamit si école yi. Kon toppaleen ñu. Comme ni ñu leen ko waxee rek, waa Kër Ndanane TV, ñu ñëwaat fii ba léegi si micro trottoir, jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy sunu yaay Awa Ba. Ñu war ko laaj ci li nga xamante ni moom mooy xew-xewu jamono. Gis nañ ni jamono ji fi mu toll léegi, rey yi bëri na, surtout sàcc xale yi tamit bëri na, waaye tamit enlèvement yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg fii si diwaanu Tëngéej, nga xamante ni am na école yoo xamante ni xale yi dañ leen a jël toujours saa ñu wàccee di leen yóbbu. Yaay booy, lan mooy sa xalaat ci loolu?
Xanaa yaay yi gën a góorgóorlu seen njaboot yi. Boo yeewoo yóbbu sa doom école, bu heure bi jotee nga wàcc jëli ko. Comme li ma wax sama goro bi si kër gi rek, bi xew-xew bi kiyee, dama ko ne da ngay dem bu bërsetee del yóbbu say doom, bu heure bi jotee nga dem jëli leen indi leen. Effectivement léegi noonu lay def, mooy yóbbu ay doomam di leen jëli di leen indi. Loolu laay wax yaay yi ndaw yëpp, ndax jamono bi toll na boo xam ne ñëpp mënuñoo toog si kër gi. Maam yi ñoo doon toog si kër di garder xale yi, mais nag maam yi léegi dañuy génn di foraatu di dimbale goro yu ndaw yi si kër gi. Mais goro yu ndaw yi itam luñ leen di ñaax mooy ñu jàpp si njaboot bi, contrôler njaboot bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax jamono ji kenn xamul lii lan la, kenn xamul lii lan la, lu Yàlla wàcce la daal. Xanaa ñu ñaan si Yàlla rek, yal nañ ko Yàlla jëlee fii.
Maa ngi sensibiliser yaay yi nga xam ne képp ku yaay nga téye sa doom, ndax fi mu ne fi réew mu toll, waxuma la sax yóbbu sa doom école sax di ko jëli sax, fi mu ne sax wóoratul, parce que dëkk bi bëri na insécurité. Yow da nga tëdd sa biir kër, tëdd tëj tëj buntu sax doo nelaw, parce que yaa ngi xalaat ndax dinañ la fekk, dinañ la dajji, est-ce que dinañ la fekk rey la sa biir kër. Parce que léegi nit ñi, man xamatuma ban façon monde lañ nekk, parce que léegi nit ñi nekkatu si sécurité boo xam ne da nga yóbbu sa doom yóbbu école jëli ko rek am na sécurité. Non non, man daal fi ma li may wax mooy fi ñu toll ni fi réew mi toll, Yàlla yor jaam ñi, parce que fi mu ne kenn muccatul. Jëlee sa doom école taxul sa doom mucc, sa doom toog sa kër tax sa doom mucc, parce que yaa ngi gis dañuy nit ñi fekk seen fi ngay liggéeyee, ñu fekk la fa rey la si bi fi ngay liggéeyee, kooku doxul. Yaa ngi gis nit dajji kër jàmbur, fekk la sa biir kër, sàcc sa alal rey la sa biir kër, kooku doxul. Dëkk bi daal fi mu nii daal war nañ xoolaat daal comportement yi, nit ñi yar seen doom, surtout sax nit ñi yar seen bopp, parce que toll nañ foo xam ne nit ñi war yar seen bopp, parce que dëkk bi bëri na deret macha Allah, dëkk bi bëri na rente macha Allah. Nañuy génn sarax yi te téye xale yi, te nit ñi nañ yor njaboot gi, nañ yor njaboot gi bu baax, parce que bàyyi nañ daal ci nit ñi ci li ñu nekkee daal. Mais man daal lii daal man dama xaw ma sax fuñ toll.
Waaw, li ma mën a wax ci élèves yi ñuy enlever mooy que rek dañu ka moo wone benn, dañu daje benn incivisme notoire et caractérisé, parce que vraiment génération yu njëkk yi boo daan dégg ay affaire agression une fois, deux fois dans l'année wala par 2 ans nga koy dégg, mais actuellement c'est des choses yoo xam dafa récurrentes. Li am solo ba am solo mooy que dafa war am tout un chacun moo ci war a jàpp. Dañu war a def tam tënku, ñu dañ naan nañ dëppal réew mi, ñu dañ naan nii, mais nañu gën a yokk sensibilisation bi, nañu gën a yokk une campagne de communication pour un changement de comportement citoyen. Lii lépp esprit citoyen bu gënoon a nekk rek, xale yi duñ ci def.
Ba léegi ñu continuer sur micro trottoir, ànd seeg ñi nga xam ne ñoo waa Ndanane TV. Ñu nekk ba léegi si marché bi nga xamante moom mooy marché Tëngéej. Yegg si fii nag ci gaa ñi nga xamante ni ay gentleman la, ñu fekk leen fii war waxtaan ak ñoom ci xew-xewu jamono ji nga xamante ni moom mooy xale yi nga xamante ni dañ leen di sàcc, xale yi nga xamante ni dañ leen di rey, xale yi nga xamante dañ leen di enlever fi nga xamante ne moom mooy tamit si école yi. Ñuy xool nag réaction tey jeunes yi lan la. Gis nañ xew-xew bi, yéen nan ngeen ko jàngatee?
Niñ ko jàngatee mooy fii liggéey bi moo doy waar. Fii nii man si côté marché Tëngéej lay wax, parce que ñun fii la ñu am, fii la ñu suturloo, fii la ñu daanee suñu doole tamit. Tey boo ñëwee fii nii yor loo xamante ni bu dee sax yow ak 2000 francs nga siy jëlee, mais duñ ko suturloo. Mais loolu bu ñu la ko xañee na la doo fi liggéey te nga am lu dul daan doole, mën nga dem defi leneen, parce que suñu zaari rek kay jël loolu. Waaw, parce que bu ñu la xañee lii rek, yow mën nga xalaat leneen loo xamante ni mën nga ko def, parce que loolu lay yàqal fii si àdduna bi dafa bëri. Dëgg la nag, jamono ji fi ñu toll nii dafa changé. Waaw, rey gi bëri na, dee gi bëri na. Waaw, kenn xamatul daal si ban réew la ñu nekk.
Di foraatu. Mais tey boo jëlee ay nit si lenn, même boo leen jëlee sax lenn nga leen fii laa leen yóbbu, mais gis nga boobu ba léegi ba ñu jëlee fii la ñu teg boobu léegi. Te tey ñun ay ndaw lañ, dañuy ut.
Buñ neexoon ñu sàcc wala ñu fen wala ñu agressé wala ñu dugg si gaal gi, mais defuñu ko. Ay xale lañ, dañuy ut pour luñ suturoo dimbali suñu waajur. Mais ay nit da nga leen di jàppale, xam nga, yiir leen. Mais tey jii nga jëlee nit fenn rek neew tourné ko won ko ginnaaw, du noonu. Ay xale lañ, dañuy ut. Buñ sañoon ñu jàppale ñu nañu ah lan leen fii wala ngeen sës fii wala dara, mais defuñu ko.
Parce que mënuñu la jur ci farata si Yàlla sunna si Muhammad. Yaa ngi dégg, nga am jabar am ay doom, nga wàcce leen fi dem ba xool doomu jàmbur tel que di ko rendi wala di ko sàcc, loolu ñàkk a jom weesu ko. Te loolu gis nga waa réew mi ñu borom réew mi si war a jël disposition yu mat sëkk. Ku ko def fi nga ko defee ñu jàppale fi nga ko defee defee la ko fa noonu, loolu mooy dëgg. Mais waruñu bàyyi ay boy yu ndaw 18 ans 20 ans, koo si jàpp gënul matul 25 ans, ñoom ñoo koy def. Ndax lan? Xaalis. Xaalis ku bëgg da nga koy liggéey. Xaalis mënoo ko sàcc, mënoo ko for, mënoo ko tafu nit ba am si li nga bëgg. Li nga bëgg daw, li nga bëgg dëgg mu lew la mën a jëriñ sa njaboot mooy nga ñax ko nii, te boo koy lekk dina neex si yow trop. Lenn rek mooy solution bi, borom réew mi jël si ay disposition yu mat sëkk. Ndax Sénégal dañ naan am na ñu ñu rax, dëgg la am na ñu ñu rax, parce que lii rax rax rek nga ko mën a tuddee, mënoo ko tuddee leneen. Mais disposition yi si nji si kaw lañ ko war a jëlee mu wàcc ba ci suuf. Ndax waruñu bàyyi tamit nit ñi ku lu neex waaye def. Daa may de ñu naan ay étranger ñoo ko fiy def ak bu ko étranger defoon boo si jàppoon 10 di nga si génn 4 yoo xamante ay doomi dëkk bi la. Kon lan la problème bi daal? Lenn la, nañ jël matuwaay yëpp, ku ko def fi nga ko defee ñu defee la ko foofu noonu, loolu mooy l'essentiel bi.
Tëngéej jakartaamaan yi la, waaye léegi nag dañu ñëw na si jakartamaan yi xool ba xam ndax ñoom li ñu leen di jiiñ ñoom ñoo ko def am déet, wala ndax ñëpp dañoo bokk si benn saako, ñoom ñëpp ñoom ñoo yem am déet.
Maaleykum salaam, man Babacar laa tudd, Babacar Diouf.
Babacar Diouf nga tudd. Babacar Diouf, gars yi wax si insécurité bi, wax tamit ci reyum xale yi, wax ci li nga xamante ne tamit moom mooy sàccum xale yi. Loolu yëpp am ñu bëri ñoo xamante ne toujours dañ koy jiiñ rek ñiy yor Jakarta. Waaw, loolu sa xalaat ci loolu lan la, Babacar?
Waaw, man loolu moom mënuma ko weddi ndax gisuma ko. Xam nga fépp foo dem gis fa lu baax, gis fa lu bon. Waaye ñun liggéey moo ñu tax a jóg, comme ni nga ko waxee rek. Dañ jóg pour liggéey, dañuy bàyyi suñu liggéey ñëw jàpp si moto yi pour mu tane quoi. Waaw, mais def lu bon taxuñu jóg. Waaw, mais li nga wax nii moom mënuñu ko weddi parce que peut-être am nañu ko gis ba tax ñu wax ne loolu dafa am. Mais ñun liggéey moom moo ñu tax a jóg. Fii biñ fi newee ba léegi chaque jour fi la ñuy taxaw, ak ñu fekk léegi ñuy waxtaan ñun ñetti borom moto yi. Si loolu lañ doon waxtaan nii ne dañ war a régler suñu affaire, xam nga, organiser wu normal. Bu ko defee ñëpp xam ne ñun ñooy taxaw fii, lépp lu fi am ñun ñu xam ne kii moom moo ko war a def. Bu fekkee ne da nga ñëw jël moto mu yóbbu la, boo xëyee nga amaa moom problème, nga ñëw ne moto bi ma jëloon fii dinaa mën a wax ne diw la wala diw la, xam nga. Mais bu ñu bàyyee ku nekk rek mu ñëw taxaw, nit ñi dañuy rax quoi, du ñu xam kan mooy def lu baax ak kii def lu bon. Mais ñun ñi moom xamante nañ, ñun ñëpp ñun fi la ñuy taxaw chaque jour. Man du ma def arrêt bi ma taxaw, arrêt bële ma taxaw, chaque jour fi laay taxaw. Su doxulee ma dem ñibbi ba si kanam mu ñëwaat. Waaw, mais loolu moom war nañ ci mën a jóg. Man bu ma gisee lu mel noonu man naa ko signalé moom.
Loolu moom mën nañ si tax a jóg, loolu la Babacar wax. Waaye tamit ba léegi Babacar, lan ngay sensibiliser di ko ñaax parents yi nga xamante ne dañuy am tayal ngir mën a jël seen doom du yóbbu, parce que gis nañu enlèvement yi dafa bari, sàccub xale yi dafa bari, te buñ ko sàccee dañ koy rey sans si benn autorité. Xam nga léegi na léegi li ñu bëgg moom mooy que nga sensibiliser parents yi nga xamante ni tayal moom moo tax mënuñu jàpp seen loxo doom dem yóbbu ko, wala ñu jël benn jakarta man jox ko ne ko sama doom yóbbul moo ko, bu heure wàcc jotee nga indi ko. Ndax yow am nga si client yooyu?
Ah, amaguma si client yooyu moom, mais loolu bu amoon moom tamit day gën a yombal liggéey bi. Parce que Jokkul laa dëkk, mais semaine yi passé rek jàpp nañ fa ñaari yoon ñuy ñëw di jéem a enlever xale yi. Mais loolu moom ku koy def ba dugg Jokkul moom dooroo ko defaat. Jokkul ñëpp ñëpp benn lañ. Loolu boo ko fa defee moom dootul ñaar. Waaw, bu ñu defoon loolu moom ut taximan wala ñu ut taxi borom moto ne ko dama jël sama doom dama ko yóbbul, parce que ñoom dañuy jël seen doom nag bàyyi mu dem jàng ji, bu wàccee demaat ñibbiwaat, te lu ne mën na si xew. Xale yi dañuy bàyyi bu ñu jàngulee dem géej wala ñu dem àll wala ñu dem feneen, te loolu lépp dañ si war a jóg. Boo ko boolee koo xamante ne moo koy jël si chaque jour di ko yóbbuwaat chaque jour, problème boobu doo ko am. Waaw, loolu moom parents yi nañ jéem a xoolaat nan la ñuy mobiliser woo ba xool loolu nan lañ koy arrangé quoi, moom moo gën, parce que sa doom doo ko bàyyi rek mu mel ni xar.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Babacar.
Bàyyi muy dox lu ko neex.
Kon nag mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi nga xamante ni yéen ñu doon topp fi nga xamante moom mooy Kër Ndanane TV, mu doonoon micro trottoir boo xamante ni ñu ngi ko doon amal tey jii fii si marché bi nga xamante moom mooy diwaanu Tëngéej. Ñu leen jox dox daje beneen yoon si beneen numéro ak si beneen fànn ak si beneen gox, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.